Macha Allah, le 17 décembre, ki nga xamante ni moom mooy Ibulaay Production moo tëgg diggante ki nga xamante ni mooy Diène Kaïré ak Zarko, tëgg Laurent Ndiago ak ki nga xamante ni mooy Tafa Gueye numéro 2. Xam naa du ñàkk Ibulaay dinañ jokkoo ak moom wala sax mu indi mu ñëw fii ci plateau bi ñuy waxtaan làmb jooju, ndax tëgg na làmb ju neex. Mais diggante ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug, Diène Kaïré ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko, noo gisee combat boobu?
Macha Allah, di suñuy Ibulaay nga xam suñu waay la, nekk nit ku baax, wax dëgg Yàlla, ku am yar, ku am ay teggin. Wax dëgg Yàlla, day jëf te du si boole wax. Tëgg na combat mag, tëgg na combat amateur, tëgg na ñaari jàmbar, Zarko ak Diène Kaïré. Kenn du leen présenté si lamb. Diène Kaïré dafa mujj daan Mourante, Zarko moo mujj daan Ada Fass. Toog 5 ans France ñëwul, teg trois victoires, daan Mbaye Gouy Gui, daan Baye Mandione, daan Ada Fass.
Mais avec la manière.
Avec la manière, ba pare ak jam ji. Parce que Zarko du bëri bi sax, mais ambiance bi indi si salle bi, wax dëgg Yàlla, ku mandi woon lamb di nga mën lamb, ndax amateur yi xëppoo soo mu fee romb yëngal fee. Xam nga, vraiment champion la. Ba pare ndaanaan la. Mais ki muy bëree muy Diène, moom it champion la boo xamante ni yoon bi sax xaw na yéex tuuti, mais xam naa moytante bi la. Parce que moom bi mu daanee Mourante rek, ñoo ngi doon dox moom Mourante, moom Moussa Ndoye. Mais dafa mujj yàqu. Kon Diène tey su daanee Zarko, dina def yeneen pas. Zarko tamit su daanee Diène, dina def yeneen pas. Mais nag lamb ju métti lay doon. Lamb ju métti, parce que ñaari jàmbar yi.
Mais Zarko dafa duggoon Fass, dafa dugg Medina, daan Ada Fass.
daan Mbaye Gouy Gui, daan Ada Fass.
Ba pare duggaat fa.
Neen day duggaat, ba pare neen day dugg duggaat.
Waaw.
Ah.
Loolu Nekkul combat bu risqué si moom, parce que am na ñu bëri ñu ni Zarko mënoon na ko éviter.
combat bi dina yomb. Waaw, mais nag lamb, Zarko fi mu toll ci lamb, mënu moo ci kenn ci lamb. Lamb kat soo moytoo mooy da ngaa ragal. Moom Diène ay adversaire lañ, mën nañ bëri. Lamb boole leen, ñoo toll taxawaay, ñoo toll lépp. Te ku si nekk mën nga daan sa morom nag. Ku si nekk nag am ngay avantage ci combat bi, mais ku si nekk mën nga daan sa morom. Lamb ji kay, Ibulaay mi ko tëgg sax xamu. Lamb ji dina fees dell, macha Allah, parce que lamb amateur la, te bari mbëri ay gox, ay mbëri gox lañ. Muy Grand Yoff ak Médina. Lamb ju neex la.
Lamb ju neex.
Macha Allah, seetaan naa leen démb, mais tuuti ñu reyante foofu de.
Dinañ ñëw ci loolu, mais père, Zarko gis nañ ni bokk na ci rare mbër yu ñuy faral di gis muy padd.
Ndeysaan.
Dañuy gis léeg-léeg day padd. Gis nga keroog Ada Fass bi mu koy padd noonu ba koy weñ muy daanu. En tout cas moom gis nañ day bëre padd, te bëre padd dañ koy namm ci làmb ji. Ni muy bëree, xeetu bëre bi muy bëree, est-ce que jàpp nga ne den daan na Diène?
Waaw, xam nga bëri ay ndoxtu la. Ndoxtu bu nekk mën naa gagner comme mën naa perte, parce que ki ngay jàkkaarlool di ko def, bu xamul li nga koy def mën na ko ñàkk. Mais bu ko xamee doo ko ci daan, waaye bu ko xamul mën na daan. Gis nga, yàgg naa wax tamit, ñi mën a bëri yëpp duñu ma weddi. Dafa am ñetti bëri. Ñetti bëri, ku ko mën toujours nga daan ko la mën.
Muy ban ak ban?
Très bien ça. Soo mënee song, toujours nga daan ko la mën. Soo mënee padd, toujours nga mën ko, mooy tànk tànk koy def. Padd tànk koy def. Dégg nga, soo mënee téq tamit toujours nga daan ko la mën. Xam nga téq lu koy def? Loxo mooy téq.
Mooy teq.
Mooy nga kor sulli.
Waaw, Pape Mor Lo la defoon na ko kii. Gaynde.
Très bien, loolu mooy sulli.
Laay gaynde.
Laay gaynde, ey lamb jooju.
Sulli boobu, ku ko mën toujours nga daan ko la mën. Te padd, ku ko mën toujours nga daan ko la mën. Mor Nguer bi muy padd fii taam, bi muy padd Manga de fii, fekkewu leen ko boobu, ay xale ngeen tudd leen. Suma kanam fii. Te boobu ñëpp dañ ne woon Manga day rey Manga Nguer. Yaa ngi dégg, àddina noonu la. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk tey ji am nga tàkkusaan boo xam ne bii, dégg nga, yooyu arrivé na la. Moo tax nit bu leen ko xeebal mëninam. Da nga naan nañu fexe ba bu ma ko def, wala su ma ko defee ma jàng lu ma ci génne. Waaye kon Zarko saw sawaan yooyu moom ci biir bëre, bu leen ko xeeb. Muy benn. Beneen bi mooy gis naa ne ba ma koy xam laa wax de, ci parcelle fii ci géej gi.
Zarko.
Dafa am lu ma ko nawee woon. Mooy condition physique. Dafa nang bi muy ànd ak ñoom Modou Lo di jóg di fii. Foo ko mos a gis day entraîné ba wow koŋ. Kooku bu laal aux amis. Yaakaar naa du ma bàyyi ma fenn.
Dëgg la.
Waaw, ku nangoon entraîné.
Luy der la.
Ku nangoon condition, am condition forme bien ba pare dana entraîné. Parce que man, Ouzin, damaa naw mbër muy entraîné. Dama man gis nga, dama toujours wóolu sa galaaj, wóolu sa entraînement ba xol bi woo koŋ ba mel ni kii bi ngay ñëw. Man moom laa gën a gëm. Te jaar na ci mbapat yi, toj mbapat, bëri na ci mbapat yi ba tey. Surtout mbapat yooyu 19 communes yi ñu doon organisé. Daf ci daan participer di daan.
Di daan.
Am na bon tournoi boo xam ne bi Iba Mar Diop maa ngi toog, day dem ba final. Keroog benn booy bu ñuy wax, tudde woon naa ko fi sax Birahim Junior. Waaye booy boobu ndeysaan, Saalum Saalum ku mënoon keroog la, kooku la demal final keroog daañu ko. Nga xam ne moom jaar na ci ba mën naa bëri.
Mën naa bëri.
Mën naa xeex, dégg nga, te mën naa bëri. Léegi nag su demee tukki ba mu yàgg dellusiwaat ci làmb ji, gis ne xam naa ne wóor na ma ne, ah, du ma ci wax lu ma wóorul de. Waaye yaakaar naa ne lii ñu am ci làmb ji genn ngoon, tukki xëy am ko foofu jafewul, jafe na. Su ñëwee neex la waat, commencé daan mbay guy gi, daan Ada Fass, commencé teguwaat ci xale yi. Bu fonkee entraînement, fonk góorgóorlu entraînement am, ah, mën naa foraat wërsëgam ci làmb ji. Ki muy bëreel nag muy Diène Kaïré, suñu doom yooyu.
Diène Kaïré.
Ah, maa ngi koy nuyu, di nuyu papaam Boy Kayre, suñu doom la. Suñu ñoo bokk association des sages de la Sénégal, xale bu baax. Waaye moom it na xam ne doom am na combat. Forul occasion. Forul occasion de. Ah, ba gëj naa bëri. Moom Diène. Waaye xale bu am ndoxtu la nag. Parce que man bi ma ko jëkkee seetaan, damaa gis ñuy léewtoo, am ko jam are, mu fël are ba daw yéeg waa ji. Waa ji ne ba mu bët ko, ma ne ah, waa xale bi kan la? Ñu ne ma doomu kay la. Ma ne kii kat bëre mag la yor kat. Man kay fi ma doon maa ne ah, kii bëre mag la yor. Parce que bëre boobu muy bëre, gisuma benn xale di ko bëre. Parce que am na bëre mag yoo xam ne bu ko mag bu gone amee, nga xam ne kii mën naa nax ku ne.
Waaw.
Waaye nag ñi ko fi daan mooy ay baayam lañu, ay kiyam lañu. Loolu tamit ak làmb la. En tout cas moom, li may dëgg rek, combat bu neex la, combat la boo xam ne bii Zarko bu bëggee gën a parce que gars yi foog mu xam ne combat xale bi moom xale bu yeewu la am. Xale bi mu am te que ba Diène Kaïré na xam ne fi mu li mu am forlu ngaaka. Forlu ngaaka de. Waaw, maa la wax li de. Parce que boo gisee yooyu cox yooyu ngay wax pendi yaa club yooyu.
Waaw.
Parce que gis naa mu déplacé Ada Fass. Ba gis sa tànk bay jóg.
Waaw.
Ca la ko kal daw wéeru ko.
Waaw.
Xam nga déséquilibre la bëree.
Waaw.
Déséquilibre yooyu moo amatul léegi ci làmb.
Amatul, waaw, dëgg la de.
Loolu borom xam-xam rek koy.
Waaw, macha Allah.
Mooy combat bu doy war.
Macha Allah, macha Allah, mais Oula.
Ba pare li père wax, dama koy dëggal ci Zarko.
Waaw.
Gis naa ko gis lool. Mais soo ko gisee xam ni ku ñeme entraînement la. Parce que toujours du indi yenn masse yi. Athlète la indi. Zarko da nga koy xool tànk yi, macha Allah, xool kaw gi, xam ne kii de ci ay coono. Te lamb entraînement Yàlla day fay coono. Te wax dëgg Yàlla, bu mu retourné ñëwaat ci Sénégal, li mu def nga xam kii entraînement rek moo ko may ak fulla ak fayda. Moo gën nag lamb ju nekk la bu neex la, parce que nekk ku nekk mën nga naan sa morom. Ku si nekk nag am nga bëri, ah, ñoom ñaar dañuy bëri, dañuy xeex. Wax dëgg Yàlla combat bu neex la. Ibrahima moom tëdd na ñaari ndaan.
Mais ci wàllu naxante bi, xam nga Zarko nag léeg-léeg nag dañuy gis day bëree ci biir bëree bi da ci xaw a fowaale.
Waaw.
Keroog gis nga bi mu jàppante Ada Fass.
Waaw.
Baaraam bi di saaga daanaka supporter Ada Fass yi.
Ndeysaan.
Parfois loolu bu ko indee noonu.
Non, loolu du ko indi.
Waaw, Waaw.
parce que Ada Fass ak Diène duñ benn de. Ada Fass ak Diène duñ benn. Diène moom ak Ada Fass ci làmb moo ko expérience. Ñuy Diène bëri Ada Fass bëri ak ñooñu. Diène champion la de. Sooy seet xale la mais champion la, sooy seet yoonam xaw na yéex. Mais dafa tegu ci yoon. Diène daan na booy bool, daan marle, daan koña. Champion la de.
Mais est-ce que du nekk aussi pression si moom? Parce que dañu gis xale yi ñu ngi ñëw.
Waaw.
Bébé Diène mi ngi ñëw, Ada Fass mi ngi ñëw, te ay rakkam lañ te ñoo bokk seen Médina bi.
Ñoo bokk.
Ku ci nekk bu daanaka li ngay wax mooy mbëru Ndakaaru, ku nekk boo ñëwee rek nga naan mbëru Ndakaaru.
mbëru Ndakaaru, Waaw.
Est-ce que du nekk benn pression supplémentaire ci bopp bi?
Waaw, ça dépend nag, ça dépend ci moom. Moom mature na, ah, vraiment wax dëgg Yàlla gëw moom mu am pression ci lamb ji. Parce que soo gisee ni muy waxee ak ni muy waxee, nga xam ne am bëgg na combat bi. Te combat bi mu taxawee yàgg na. Soo ko xoolee ñoom ñaar ñoo ngi au top. Wax dëgg Yàlla. Ñoom ñaar wax dëgg Yàlla ku si nekk mën nga daan sa morom. Man de wax dëgg Yàlla ku nekk mën nga daan sa morom lay wax. Parce que mais nag bëri dina feeñ, jom dina feeñ, jàmbaar dina feeñ. Parce que ñoom ñaar ay borom sañ-sañ lañ ko wax. Waaw, mooy li père wax rek sànq.
Père, loo si dolli? Ma ne loo si dolli?
Waaw, li ma si dolli de mooy xam nga cokkaas yu ndaw yooyu merloo nit ki pour énervé loo ko. Pour mu dee juum ci biir yàkkamti énervé loolu saa ne mbër bu ne jaar na ci. Énervé loo sa adversaire pour mu jéem a juum ci biir loolu lépp bataille psychologie la quoi. Juum loo ko mais du dara, mais fa bi sifflé pare nga, kii pare nga. Foofu la bëri bi jeexee. Ku ci nekk am nga combat. Ku ci comme ni ma la wax rek, du ma ko répété waat. Ku fi ma jaaroon léegi rek fa lay jaar. Combat bu neex la. Combat la boo xam ne kenn ku nekk yaa ngi xëcc la ci kanam. Parce que ñoom ñëpp tey ji kenn ku ne am na loo xam ne boo ko indee ci làmb ji moo lay yóbbu ca kanam. Mais am na ci loo xam ne boo ko indee ci làmb ji moo lay delloo ginnaaw. Parce que Diène fi mu toll moom tamit, wax dëgg ay moroom ngi ci làmb ji, ah. Ay moroom yoo xam ne yii ay combat yu safa ngi ci kanamam. Waaw, moom it na bàyyi xel ci loolu. Zarko mi tamit su bëggee des ci làmb ji di for wërsëgam bu baax comme ni mu amee yee ak yeneen combat ñoom, moom it mën nañu wane fulla ak fayda, xam ne moom it.
Xeex bi kan la arrangé, père?
Mais xeex xam nga wut buntu rek la. Xeex arrangé wul kenn. Parce que xam nga nit dank loxo. Amul yàqu nii. Gis nga tubaab boo gisee nu ñu ne dóorante mais nii. Mais nii dañ ne ça tue. Day rey. Moo tax xool tubaab ak xool MMA bi, gis nga ñuy dóor loxo neen. Ah.
Waaw.
MMA. gis nga ñu dugal loxo neen.
Waaw, dañuy sol ay Dañuy sol gant.
Dañuy sol gant. Boxe mos gaa gi ñu doon loxo neen.
Dañuy sol gant.
Loxo neen ñun sénégalais rek ñoo ko ñemee di ko def, amul keneen. Africain rek ko jox def, waaye li moo tax kenn ku ne arrange xeex am, parce que ki ngay tëb di dóor yi mën na laa dóor foyer boo xam ne dootoo bëri, mën nga la yëg coup boo xam ne combat ba fa la yem. Loole moo tax xeer buntu la. Xanaa xamoon ne li ñuy musal ci làmb xam nga lu ko waral? Coup bi fi muy jógee ba lay egg si doole ji day jeex, fekk tàllal na ba jeex. Mais coup bi fekk loxo bi du tàlli, nga xam ne ngi jàpp loxo bi du tàlli, toujours nga gis ñu dóor fii mu sedd. Mais coup bi fi muy jógee fii, fi loxo bi tàllee day co mën naa gaañ, mais du rey quoi. Parce que day fekk doole ji jeex na. Fi muy départ rek ba nii, ba loxo bi fi mu tàllal nii, Fi la force bi yam, mais bu tàllee ba jeex ba nga yóotu ko rek, doole dóor, doole ko bi jeex na. Waaw, moo tax toujours dóor daal di ko moytu moom du ragal.
Waaw.
Moytu ku du ragal. Waaye fente waa ji dóor nga fel daw yëg mu ne bët nga bëtt ko daw ngeen bëri. Indi bëri daal moo yoon. Waaye xeex arrangé wul kenn. Parce que ñoom ñaar ñëpp bu ñu nee dégg, bëri du fa am. Waaye bu fekkee kenn ku nekk dafa xeex nga xam mu de mu ñëw sax ngeen jàppante bëri. Bëri bi day gaaw mu jeex. Waaw, loolu daal moo ci sama gis-gis.
Mais ñu ngi dégg
Mais combat bu na natt nga bu neex la ah. Waaw.
Mais ñu ngi am na ñuy wax sax ci maa ngi koy gis ci commentaire yi ñu ci seen face to face démb, am ñuy wax naan Diène moo dàq xeex ak yooyu.
Waaw, mais moo tax xeex. Ba tey xam nga man loolu jugé ko tax ne dama jafe. Parce que Zarko gisaguma ko duma. Keroog contre Mbaye Guy gi mi keroog arrêt yu baax la dóor. Keroog moom Mbaye Guy gi boo gisee keroog dafa xeex ak Mbaye Guy.
Non, da ko teg lu metti kay.
Ah, mu ngoog kon boog jéena Kon àgg nga fi ma bañoon àgg.
Metti. Da ko teg lu metti.
Mu ngoog. Parce que bi mu ñu toogee gis nga li mu ko teg. Kon man tey man ba ma dalee si daan combat bi bëri gisagu ma ko duma.
Non.
Waaw, bu ñu nekkoon diwoo ko xaax te gisagu ko ma duma, duma ne lu ma nangu loolu.
Waaw.
Waaw, attention rek. Et puis yenn yu bari nag Ousmane Moussa. Ousmane am njàng dong la rek. Am njàng la rek. Saal yi ngay dugg fent beeg jàng beeg sachet ku yëg daw jàpp yooyu yëpp am njàng la rek. Parce que nit ki loo sawar di ca jàng rek, Yàlla ubbi la ca xéewal nga dem jàng. Bëri loolu rek la. Am na ñoo xam ne nag facilité bi dañ koy am na ñoo xam ne ñi pour ñu mën day jafe. Pour ñu mën day jafe, mais am na ñoo xam ne bu ñu jàngee dañuy mën.
Dañuy mën.
Dañuy mën.
Dañuy mën. Mais Oussa, dañuy fi ñuy daanale ci loolu. Dañuy gis tamit Zarko, comme ni ma ko wax keroog mu bëri ak Ada Fass, am na benn moment dafa taxaw. Maanaam te léeg-léeg ñu bëri ci ñi seen xam-xam màcc ci wàllu mais Père Birame sax da koy bañ. Comme ça taxaw rek ni jot taxaw.
Waaw, jonn waaw.
Waaw, keroog am na fu mu ko defee ba Ada Fass am ñaari ngemb. Mu bàyyi ko ngemb bi. Loolu mu mayee noonu ci Ada Fass, est-ce que jàpp nga ne bu ko mayee ci Diène duñ ko longu?
Waaw, mbër nag du may, day fiir ci boppam. Parce que nit mën nga ko may mu daan la ba ñibbi doo xam ndax daan na la. Keroog foo ne bëri bi dafa daan aada. Mais boobu xam na am na lu mu yëg. Zarko tamit li ma lay wax rek, yaram bi yaram acier la. Ba pare athlète la. Mais ku mel ni Diène Kaïré kenn du ko may loolu. Parce que loo ko may mën na la daan ba ñibbi doo ko yëg. Ñoom ñaar daal soo bëggee dëgg-dëgg kenn war a may si moom dara. Waaye lu nit may nga jël ko. Ñoom ñaar rek, Ousseyn. Du combat bu yomb de. Parce que dañuy enente ñoom ñaar, dañuy waxante yëpp.
Ak wax ji.
Foog ñu reyante, foog ñu reyante. Soo gisee nag gars yi ne affaire xeex bi, xam naa li Diène wane moo tax. Mais Zarko du affaire xeex xeex kese, mais dafa ñeme. Te gisaguñ lu père Birame Dia wax, gisaguñ mbër mu ko duma. Bëri na guy gi, bëri Sa Thiès, vraiment gisug bëri Siteu, gisaguñ mbër mu ko duma quoi. Mais nag mënoo nee mënut a xeex. Diène nag soo ko gisee am na taxawaay boxe, parce que moom kenn mësu ko duma. Saa yu ko dóoree mu sasal par remise la. Ba pare da lay dàq gauche gauche droite. Mais combat bi déggoon moo ko mu xeex gauche gauche droite. Saa yuy dàqee gauche Zarko, Zarko dina ko egg foo xam du ko bëgg. Combat benn loxo rek la war a xeex ak uppercut kese. Su ko Zarko songe mu mën ko turu jàpp ko. Ñoom ba dem yee. Loolu bëri bi. Mais su xeexee gauche droite comme def ak Boy Sey, ah.
Mu nax ko.
Waaw, bëgguma loolu man. Wax dëgg Yàlla, parce que Zarko ñeme na te am na doole ba pare athlète la. Diène tamit jàmbaar la, am na doole ba pare ñeme na. Mais warul xeex ñaari loxo, benn benn gauche. Su ko waaj songe mu tër ko jàpp ko xeexee moom.
Mais Diène xamee wuñ ko démb ni mu ñëwee ci signature contrat bi, xëy na xamee wuñ ko loolu. Diène nañ ko xamee ci dal.
Waaw.
Mais démb dañu gis mu mel ne kuy topp Zarko ci zone. Xam nga Zarko moom dafa showman la. Moom bu ñëwee ci ay face to face day yëngal, yuuxu. Xaw la xulli yooyu.
Non, mais
dañu gis ni Diène dafa mel ne ku koy njëkkantu ba mi ngi koy laal, ba mu naan ko bu ma laal.
Waaw.
Loolu tamit CNG war na ci wax. Parce que lii mën na yàq Waaye
Non, day toj làmb. Parce que keroog dañ leen amee neex rek boobu jën gis naa amee neex bu ma ko ba mu su daanoon foofu. Waa ji su jógee day siisu. Te su jógee da koy dóor. Te seet keroog maa ngi seetaan amee neex ñu jël ko benn émission. Mu ne signature bi ñëw su ko waaji laal da koy jam.
Da koy jam.
Xam nga loolu risque la.
Waaw, mu ngi ko
Loolu c'est danger. CNG war na si jëli père Birame Yakho. Père CNG nañ jël ay mesures. Dëgg na mbër mi taxaw fii ki taxaw ñu waxante. Ba pare tamit wax yi ne am teggin. Parce que ñooy tuddante doom, ñoo bokk lépp. Parce que wax yu ñaaw rafetul. Ñi di dañ am teggin ak ay war ma ko wax. Mais da nga gis ay waxi ñaaw yoo xam signature, wax dëgg Yàlla, loolu defarul lamb ba pare day dàq sponsor. Te Diène mii ku am yar la, ku am teggin la. Papaam muy boy kere nit ku baax la. Man de wax dëgg Yàlla suñu kilifa la. Fekk naa ko fii géej muy bëri kalaf ak ñoom Modou. Mais soo ko gisee mu ànd ak la digër un, nit ku baax la, ku am diin la, ku am yar, ku am teggin la. Kon su ko Diène mi toppee rek, wax dëgg Yàlla mën na am tawfeex, parce que seetaan naa mun a jën nag laq na ngërëmam. Te loolu doom bu nekk looy sàkk ci waajur. Gisal ko tamit champion la, ndaanaan la, fu mu nekk mooy mbëru Grand Yoff. Moo tax ñoom ñaar seen combat dina ku leen ko yomb da nga leen nax. Dina am xeex, dina am bëri. Ñaari champion la, ñaari ndaanaan lañ.
Père, li nga xamante ni daanaka bi mooy ñaareelu yoon ñu koy gis ci mbër yi nga xamante dañuy ñëw, bul ma laal nga dem laal yéreem, ba suñu ko toppee fal yan mesure la ci CNG war a jël?
Waaw, damay ñëwaat rek, gis nga CNG ci boppam. Dafa am lu tax ñu teg ko fi. Lañ ko fa tegee, su ko appliqué wala xametuñ ko. Bira sama waay la, maa ngi koy nuyu di ko si ak ñoom may saak ñëpp maa ngi leen nuyu. Parce que ci man ci comité directeur bi ci laa bokk. Comme ci laa bokk, ministre bi ma tànn boole ma ci. Maa ngi ci comité bi, léeg-léeg ma dem réunion, léeg-léeg ma gëj a dem. Mais dama ne bu fekkee dañ laa tànn dénk la dara. Ousmane, dañ la dénk plateau bi, dénk la fii. Ki la ko dénk dafa bëgg nga amélioré ko.
Mu dox tegu ci yoon. Waaye suñ ko tegul ci yoon kon liggéeyoo fi dara. Dañu fexe ba liggéey. Kenn ku ne jox la àqam. Bu ñu nee nangam, ñoom cuuna nga fi gars yi nga xam ne CNG ñooy assister affaire yooyu. Nañu fexe ba bu joos ba mbër mi la mu signé na ko seen kii bu ma si place jàmbur, kii bu ma si jàmbur. Bul ma tooñ, bu ma la tooñ. Bul ma laal, bu ma la laal. Dégg nga li ma la léegi nag loolu ñun suñu yoon ne sekk ca bu ngeen génnee dem ca mbedd ma nag génn ci biti ba sax la ngeen defante loolu ñun suñu yoon nekku ci. Waaye ci biir fi ma toog nii loolu te loolu sax dañ ko war a moytu.
Waaw.
Parce que mbër mbëri xaritam, mbër mbëri mbokkam. Kenn ku ne yaay may sa morom, yaay bëri sa morom, ñu fay la fay ko nga am mu am. Kon tey waxante lu ñaaw ak tegante lu ñaaw nangam la. Mais laalante boobu dafa tax a daan. Dafa tax a daan. Laal ma la lii wala song nga maag wala jigéen nga maag yooyu dafa indi histoire jaru ko. Yéen kay comme yéen bisub xeex bi ñëw na léegi jot na am jàpp ngeen bis jàpp ngeen dat na ngeen bàyyi ba lu ngeen mente bu ngeen ne ci biir géew ba def ko. Waaye commencé yooyu lañu war a dindi. Ànd boole ci sanction yu sévère nag. Sanction yu sévère du ma leen wax. Kayit gaa ngi nii woo naa manager bi. Manager bi nga ne moo yor mbër mu toog ma signé ma signé. Nga signéel mbër mi ma signéel mbër mi. Ne la kii bu mu laal kii, kii bu mu dem kaaw, kii bu mu dem kaaw, nga signé ma signé. Ñu jox leen avance. Su ñu demee nag ba ci biir géew ba nag yooyu indi teg ko fa nag. Ah ku jëkk a jóge ci kaaw jàmm indi ci morom boobaa sanction bu diis wala laa dal. Waaye fii sanction amu fi. Sanction yi dañuy sanctionné daal di yónni genn kilifa mu ñaanal la ñu daal lay baal.
Parce que Ouais. Après naa ñu delloo la xaalis.
Ñu daal nañ ko baal nangam nag fa juum nangam. Juum te mën na sa ca dëkk.
Déedéet.
Waaye te laalante yére yi sax li ci risque bi ci am mooy bu ñu xeexee ñoom ñaar, bu ci kenn blessé lamb bi dañ koy Lamb ji dañ koy renvoyé, donc boo finalement kenn gagné wu si.
Non, du am, lamb du am. Du am. Mooy li père Birame wax CNG moo si war a jël ay matukaay.
Moo jël ay mesures yu ferme.
Parce que du yoon.
Ay mesures yu ferme saxal ne nangam ku ci def nangam naa def lii bira li muy daal nag xoolaat li muy def ànd gaa yi ko ti koy jàppale itam.
Mën ngeen taxaw waxante mais
Ñu am seen fulla am seen fayda xam ne li ñuy dox bu ñu bëggee mu dem ca kanam nañ ko teg ci yoon. Ku am dëgg ñu jox la, ku amul dëgg ñu xam ne newoo ci dëgg. Loolu mooy yoon. Ku newul ci dëgg dañ ko wane newoo ci dëgg. Voilà.
Ba pare seen signature yi sax yi ñuy def ay yor ay bëjjën wóorul.
Waaw.
Maa ngi gis Zarko bi mu téye tey génn rocci bëjjën bi.
Waaw.
Xam nga yooyu wóorul.
Waaw, wóorul.
Heureusement homme de tenue yi ndeysaan ñoo ngi fa nekk sécurité bi.
Waaw.
Mais loolu c'est danger.
Dafa risqué quoi.
Dëgg nañ koy moytu quoi.
Tey bu dul woon amaana bu dul woon direct bi sax.
Waaw.
Lumière rek yooyu.
Waaw. Non lu nekk mën na fa am.
Mu ne mën na fa am.
Lii mooy toj day toj ci signature. Su la signature bi yàqu lamb ji doom.
Et puis en direct télévision donc du baaxul sax ci image mbër yi ñoom.
Waaw, loolu Image lamb wax dëgg yàlla.
Parce que ak sponsor yi ñoom ñu ngi jooy.
Te ndax sponsor yi violence la.
Waaw, ñoom ñu ngi jooy naan na sponsor yi ñëw ba pare ñuy def geste yi nga xamante ne xëy na c'est violent parce que bu ñu la gisee nga yor béjjën.
vraiment. Te gis nga Zarko bii nga gis moo gën xamante nañ bu yàgg. Zarko moo doon entraîné seen Job lu mat 5 ans 4 ans ñoo bokk di entraîné.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xamante nañ baax. Lamb moo leen boole kon ñoo mën a mayante xaalis. Dañ ko rafetal. Mais nag lamb ñu ngi wane fulla ak fayda xam ne ay jàmbar lañ. Loolu la.
Macha Allah, waaye gis nañ nag Laurent Ndiago ak ki nga xamante ni moom mooy Tafa Gueye numéro 2. Père Tafa Gueye mi ngi ko ne di may xale sens yi, xale yi seen sens, mais saa yu leen ko may rek daanaka du ci génnee noonu, xale yi dañ koy daan. Noo ko gisee xale bu am 3 combats bëgg a bëri Tafa Gueye?
Ah waaw, Tafa Gueye de moom xam nga booy buy wër for wërsëgam rek la, booy bi foraatu dong la. Mën naa bëree mais li ñuy wax ñàkk du feeñ ca ndaw la. Doole ji bariwul. Pexe yi bari woon na jamono yi muy commencé bëree. Bon, gars yi dañoo màgg ci kaw. Xam nga bi may daal nettali benn affaire keroog bi muy bëree ak Ama Baldé fii ci stade Demba Diop. Dama ànd ak sama benn xarit bu ñuy wax Talla Ndak, maa ngi koy nuyu de passage. Ku bëgg làmb, li ñuy waxtaan ni ñuy ànd dem làmb ja. Mu ne ma Zarko, mu naan ma kii de Ama Baldé mii de gisuma fenn fu mu daane Tafa Gueye 2. Ma ne ko maa wax la leen, mu naa ma ne ko Tafa Gueye de su ko ba kii Ama Baldé su ko Tafa Gueye 2 daanee doon na xam ne bu yeboo bàyyi doon mbër mukk ci àdduna. Mu ne ma xamoon, ma ne ko nañ dem. Bu ko daanee doon mbër mukk ci àdduna. Mbër ak bërekat dañu benn. Kee mbër la, kii bërekat la. Fii ne day for wërsëgam rek. Tafa Gueye 2 day toog ci làmb ji di foray wërsëgam rek. Ku bëgg a jàll ne jox leen ma ko mu am ci dépasse ak jàppaas ñàmburam. Waaye léeg-léeg nag mu fakkasal for wërsëg, mais léeg-léeg pour mu daan toujours day jafe. Pour mu daan ci làmb. Ah waaye xale bu ci yeewu nag du la daan, waaye xale bu ci yeewul ah dina la yoxoosu de. Waaw.
Kon Laurent daal bu yeewul dina ko loxos
waaye xale bu ci yeewul boo tolloo ni suñu bâtiment bii laa wax.
Waaw.
Te yeewuloo mën na laa yoxoosu. Parce que pexe mi noonu. Waaye su fekkee ne léegi yow bari wooy pexe mën na laa yoxoos, waaye boo baree pexe baat ak toon nu rek dóor suuf mu dem Loolu dong la.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Jàpp rek dóor suuf parce que man nga laaj ñaaxa moom dégg naa ko, mais man miinu ma ko doon sax.
Macha Allah, mais lamb
Moussa moo leen gën a miin.
Waaw, rakku Liss Ndiago la.
Moo may gën a sori sax ci wax.
Waaw, ci wax ji, waaw.
Parce que xëy na ni mu leen Moussa Gueye laa miin moom.
Waaw, ni mu leen toppee.
Moussa Gueye numéro 2, waaw.
Moom fekk naa ah ma turandoom sax ma takk ngeen bëri moom ba tey.
Waaw, ndeysaan.
Damaa jël.
Waaw.
Ndeysaan, macha Allah. Ousa, noo gisee Laurent Ndiago, Tapha Gueye? Saa nee na ko yab nga waaye tey ngay teeral. Xam nga moom mën signature.
Waaw, ndeysaan.
Laurent nag problème bi mooy Laurent ni muy waxee du noonu lay bëree.
Daa day naxante.
Waaw, moom day ñëw wax wax ju bëri. Moom njaago bu yeewu la.
Non, moom xel lay bëri.
Waaw, gis nga.
Màggetu mbër mu yeewu lay bëri.
Te kii ko Tapha Gueye déggoo expérience de.
Te màggetul nag, màgget goo xam ne dafa yor yan de.
Waaw.
Ku muri déedéet.
waaw Day naxaate de.
Baax na.
Waaw, li Li père wax moo ci am solo de.
Demal, demal Ousa. Ousa, demal.
Ko amul ay pexe de, da lay daan ba ñibbi, doo nga ñibbi ba xam ne daan na la. Parce que dafa bëgg tànk. Ba pare dafa xam ni ñuy jëlee tànk. Bi armée di të armée. Moo ko fi njëkk jox defet.
Waaw, moom malal tamit.
Moom waaw, gis nga moom Malal Ndiaye seen bëri ba aller retour ba. Dafa mën a bëri. Man Moustapha Guèye numéro 2 bi ma ko doon gis muy bëri mbapat fii parcelle boobu, man bërigu ma. Moom ñoom métrage lawul ay ñoom Zos, ñoom Papa Sow.
Wala loolu.
Waaw, boobu man bëreegu ma, maa ngi ñëw ñu nekk xale ci barrière yi unité 18 fii. Muy daan ponk li comme xale. Boobu moo ngi fi daan benn bu ñu naan ko
mënu bëri mu jàpp koy tey nga dem.
Dafa mën a bëri. Musul rëy nag, musul gudd. Mais dafa amoon ay pexe li père wax. Ba pare amoon entraînement nag, xam nga du entraînement doole moo koy def. Te léegi ab jëm nag yor dépense kër.
Jëm na mag,
Xam nga da ngay bëri rek pour faraatu. Mais wax dëgg Yàlla, ñaabu ndaw moo fu mujj daan. Ak benn Tidiane Faye numéro 2 Tëngéej. Kon moo ko Laurent bi xam naa dina ko jaral. Mais nag Laurent su ko joxul cër, ah, Moustapha mën na ko daan ba ñibbi, dafa bëgg, daa bëgg tànk de. Te dama gis ni Laurent taxawaay bi daa yaraax lool. Waaw, mais nag moo gën a nekk xale. Te léeg-léeg ah.
Waaw, te taxawaay bi dafa xaw a yarax.
Laurent nan lay Ban tànk la jiital?
Day taxaw jonn quoi. Laurent def naa est-ce que du gauche?
Dafa mel pied droit la faral.
Pied droit la ah.
Pied droit la.
Waaw, parce que moom Alliance Baldé.
Waaw.
Gis naa pied da ko dàq caxabal daan ko ah.
Waaw.
Waaw, pied droit la def.
Kon nag na booy kii pa na kii moytu.
Ba pare Tapha Gueye daa am si ay
Na Tapha Gueye di moytu.
Ñettaa gën mat mu dugal ko coup wala.
Waaw, man Laurent ni jàmbar la.
Pied droit lay teg, may comme nay teg na moytu. Parce que am na lu ma seetaan ci biir bëreem loo xam ne lii bon. Na moytu daal, parce que bëgguma toog tamit ci.
Waaw, di ci kii.
Di dévoiler.
Secret bi, waaw.
Secret quoi.
Tapha Gueye daal xam naa ni moom. Tapha Gueye nag day jàmbar bi mu dalee bëri ba léegi gisu ko mu ko duma. Parce que ñëpp dañ ko ragal mu song leen. Léegi xeex bi mu lay topp, yow doo bëgg xeex ba mu duma la. Keroog gis nga moom ci daan fay numéro 2, dur na ko dur yu métti ba këf fa tànk bi sax. Léegi nag Laurent loolu na des def attention, na tey toog ci ay tànkam, xam ni yàgg-yàgg Tapha day ñëw, donc su ko songee rek mu tër ko jàpp.
Mais Laurent, man la ma si jaaxal, xam nga Laurent dafa tàmm.
Màggatum korojo la.